أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها المستمعون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen baalu xaq te di leen baal, di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wu màgg wi ñu nekk, muy weeru gàmm, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la feeñoon jamono. Kon bu ko defee ñu fas yéene ñëw ak yéen rek ci suñu ñaareelu jotaay. Defe naa jotaay bi jàll ñu ngi waxoon ak yéen ci xar baax yi nga xam ne am na ci guddi googu. Tey nag ñu fas yéene woon a ñëw ak yéen ci gàmm ak njariñ yi mu am, incha allahu taala, ndax guddi la gu barkeel gu nu wormaal, nga xam ne képp koo xam ne nii mu'min nga, di muslim, di muhsin xaqan, war nga ci def ci kemtalaay kàttan ngir màggal ko. Rawatina nag ngay am murit, ndax Sëriñ Tuubaa moom fonkoon na ko lool. Waxuma laa bisu gàmm rek, waaye guddi gi, waxuma laa guddi gi rek, waaye weer wi rek bu masaana teru, ku nekk xam ko ci moom, ngir yokk gum daan ci yokk, lim daan joxe ak mbooleem yeneen xeeti fànn yépp, ngir wormaal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne wax nañ ni daan na àgg ci ndoxum taw mi daan wàcc ci weeru gàmm sax, daana ko bàyyi noonu muy dem, daan na ko taataan, ñu daan ci jëfandikoo lenn ci xeeti daay yeeg jaay yi ñu defar ak yu ni demee, nga xam ne ngir wormaal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ak fonk ko. Nga xam ne moom daa bëggoon Yonent bi ak cofeelam rëy ci moom lool, cofeel goo xam ne ni kenn mësu ko am ci moom. Mu daan ko tagg, daan ko defal lu ne, nga xam ne dem na ba nga xam ne nii dafa doon Yonent bi ci zaahiran wa baatinan, nga xam ne am ci moom loo xam ne nii kenn mësu koo am ci moom. Te mu ngi ko ci lépp lépp ci liggéeyal ko rek, dem ba doon ba am garaatub Xaadimu Rasul. Nga xam ne dem na ba nga xam ni ñi daan tagg Yonent bi yépp féete na leen kaw. Mboolem gaa yi baax yi fi jaaroon daan tagg Yonent bi féete na leen kaw. Nga xam ni moom foofu la tolloon Yonent bi, àgg na ci ni Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha, salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Waaye ni mahabati al muxtaaru sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada, ni dami wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan qadiman lahu mud kaana li sanada. Loolu moom kenn mësu ko dégg, te moom Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu moo ko wax jëmale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku bëggee noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom, ba sunu borom tënee suuf ba tey, ba mu lalee suuf si ba tey, moom kenn mësu koo gis ci kaw suuf. Waaye mu ni baax na li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Bëgg gim ko bëgg nag teg ko foofu moo tax ba am ci moom loo xam ne nii moom kenn dootu ko amati, kenn mësu ko am te kenn dootu ko amati. Kon xam naa li ñuy wax ci biir guddi googu rek dañ koy tibbee ci téereem boobu ñuy wax Jazbul Qulub, ndax defe naa téere la bu ku ne xam na ni téere bu mat bu mat la, bu matale la. Kon dañuy wax ni fal nadru fil zawada lil midaani wal nastain bi rabbina arrahmaani. Ñu tàmbalee ci mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi. Nee na guddi googu nga xam ne moom la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ, guddi la gu màgg, gu barke, gu nu wormal. Nga xam ne nii guddi googu day taadim ko, maanaam màggal ko, lu war la ci ñi nga xam ne nii mooy way jiitu ñi, maanaam gaañu baax ñi ñu topp ci ñoom topp ca. Kon nga xam ne guddi googu guddi gu màgg gu nu war barkeel la, gu nu war a wormal la, gu nu war a màggal la. Guddi googu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la feeñ. Waaye mu ni taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin maazumi. Ne guddi googu de képp koo xam ne ni màggal nga ko te teg ko ci sunna la wax nag, te teg ko ci sunna. Kon jaamu Yàlla gi ngay def, moo xam lu mu mën di doon, da nga koy teg ci sunna, ndax kat moo tax mooy tax nga mën a jëriñu. Kem ni mu ko waxee: id jumia al xayru fi littibaa'i wa jumia al charru fi libtidaai, ci Jawharu Nafis. Nee na yiw yépp ñu ngi ci topp sunna, waaye ay yépp ñu ngi ci topp bidaa. Bam lay wax ci Magaaliqu Niiraan, nee na la woon man talabal jalil, man talabal wasula lil jalili falyatazim bi sunnati rasuli. Kon taadimuhu bi sunnati la wax, da nga koy képp koo xam ne ni màggal nga ko te teg ko ci sunna, nee na yaquduna lil jannati, maanaam dana la wommat jëmale àjjana. Kon màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te teg ko ci sunna dana tax dana yóbbu nit ki àjjana. Te it bi isdiyaadul minnati li muxlisin ma'azimi, képp koo xam ne ni màggal nga ko dana dolli say xéewal. Képp koo xam ne ni màggal nga ko teg ko ci sunna te sellal ko. Mu del ni fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda Fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. Nee na képp koo xam ne nii màggal nga guddi googu nga xam ne yonente bi ci la feeñe, xam ni nga xam ne mooy buntub jub, nee na yomal xiyaam de kenn du la xisaab bu ñuy àtte jaam ñi di leen régler. Nga xam ni wax nañ ni yuxaasabul maru ala alqitmiiri maa al fatili wa ala naqiri, nga xam ni danañ xisaab ab jaam lu toll na xitmiir ak fatil ak naqiir, maanaam yooyu yëpp nga xam ni dara génn ci doomu tàndarma, te boo ko yorelee nit ki yomal xiyaam danañ la xisaab régler la nga fay ko ko soog di jàll. Ñu ne loolu yomal xiyaam yow da nga ciy mucc, kenn du la xisaab yow, kenn du xool naan yoreel nga kii, yaa tooñoon kii wala déedéet. Nga xam ne taxawaay bu yàgg dana fa am, ku nekk suñu borom dana wéet ak yow ba nga jàpp ni yow dong la sàkkoon ngir targum tar rek. Nga xam ni wax nañ ni xam si suñu borom wax na ne 50,000 sana, 50,000 at jaam ñi taxaw ko. Nga xam ni boobaa dañuy wàcce jant bi ba mu tiñ nit ñi ful tàngaay, waaye yow lu ngir régler leen taxawaay bu yàgg lool mit, waaye yooyu yëpp sa yoon du ci nekk yow. Nee na boo màggalee guddi gi yomal xiyaam moom yooyu yëpp doo dajeek moom, yow kenn du la xisaab, da ngay ñëw rek jàll dem àjjana. Kon guddi googu jar naa màggal. Waaye mu del ni fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xeyri wahami. Nee na képp koo xam ne day màggal nga guddi googu, muy guddi ngën gi mbindéef, guddi gi mu feeñee muy guddi gàmm, nee na mel nga ni ku teewe woon Badar, te yemoo ci teewe ko kese, sa bakkan des fa nga doon shahid. Shahid mooy koo xam ne nii dafa jaay bakkanam Yàlla, nga xam ni wan na ginnaam këram, ay soxnaam, njabootam, alalam, lépp jaay bakkanam suñu borom. Nga xam ni garaat jënd rëy garaat jooju. Nee na mel nga ni ku def loolu, maanaam mel nga ni ku teewee Badar ñàkk sa bakkan. Mu ne suñu borom di wax ne wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaquna farihiina bima atahum llahu ila axirihi. Kon màggal guddi gàmmu jar na ko, ndax ku ne xam na ni Badar ak ni mu meloon ak yool ba mu am. Képp koo xam ne nii nag nee nañ la nangam boo ko defee, boo màggalee guddi yonente bi am daraja ju toll noonu, ndax buñ ne nee faka shahidin shahida badaran bi ghayri wahmi, liñ ci jul mooy yool bañ amoon yow di nga ko am. Kon guddi googu jar naa jëruta neenal. Kon war na jaam bi mu màggal ko, bañ koo tëdd, maanaam guddi googu. Waaye bëgg nelaw bëgg nelaw moom war ngaa jaayanteeg sa bakkan ba not sa bakkan ba fexe ba màggal ko, ndax tëdd moom ni ko Cheikh Ibra Fall waxee woon rek, ku dem ci sa bàmmeel di nga tëdd ba tëdd loo xam ne nii bëggoo ko woon tëdd. Sëriñ bi del ni fa kullu man anfaqa fi mawlidihi lmusharrafi maalan bi gayri sarafi wala bi qadri dirhami, nee na fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nadar xayral waral mufahimi. Nee na képp koo xam ne dundal nga ci, maanaam dundal nga guddi googu ci nan ci sa yow joxe ci sa alal, maanaam ci lu yàqu nag, maanaam kon israaf, xam nga suñu borom subhanahu wa taala dafa bëggul yàq. Wala képp koo xam ne ni dundal nga ci sa alal te yàqu ko, donte ab dërëm la, nee na mel nga ni ku teewe Badar, maanaam mel nga ni ku teewe Xunayni ak Badar, maanaam teewe ku teewe xare yooyu dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mitta di doon ci am nga muñ ko. Képp koo xam ne ni dundal nga ci sa alal donte ab dërëm la, am nga tiyaaba jooju, maanaam ña teewe woon Badar di xeex di daan seen doole, tiyaaba ji ñu am yow di nga ko am insha allahu taala. Mu del ni fa yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada xinda xisaabil mufhimi. Ñu ne képp koo xam ne ni màggal nga guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñuy xisaab yawmal qiyaam kenn du la xisaab. Mu del ni fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudimu lbushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaai lumami. Képp koo xam ne nii teewee nga guddi googu muy guddi gàmmu, màggal ko, bégal wala nga bégal ñi nga xam ne ni ñooy jàng, maanaam ña ko teewe, maanaam joxe ci suukar wala aw yàpp lu mu ci mën di doon, ñu ne maanaam tuufu nga, maanaam am nga yool ba bëri, maanaam te doo daje benn lor yowmal xiyaam. Maanaam bis bu ñuy daje xeer yenn saa bis ba ñuy daje, maanaam muy bis penc, doo fa am benn lor, maanaam doo fa am benn lor, lu la neex dong nga fay gis. Mu dal ni faman taaman hayya liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. Ñu ne képp koo xam ne nii waajal nga ci ñam muy guddi googu, waajal nga ci ñam joxe ko ñi nga xam ne nii ñooy jàng ci guddi ga, nee na maanaam dajale nga maanaam yiiw ñooñ yitte yi, maanaam boroom yitte yu kawe yi nga xam ni maanaam seen yiw kenn mënu ko takk, kenn xamul fu mu yem, muy boroom yitte alal himma, ñi nga xam ne nii ñu kawe yitte lañ, yiw wanu am Muy gaa yi baax yooyu nga xam ne la leen suñu borom di fay, nee na mel nga ni ku ko am, maanaam yaa ngi ñoom yéenay bokk fay yemal xiyam. Mu del ni man ala cheyin qara mawlida sayidil wara tabarrukan fa sayara numuwahu bil fatqami. Nee na képp koo xam ne nii guddi gàmm téye nga dara, maanaam muy sa alal wala say yére wala say téere, lu mu mën di doon, lépp loo bëgg mu barkeel rek ba nga tiim ko jàng ca ci guddi googu noonu, nee na suñu borom dana ko yokk yokk ba mu yokk ba yéem la, ba nga xam ne gi li nga ci jàng moo tax mu yokk. Moo xam lu mën di doon nag, moo xam alal la wala say yére la wala say lu mën di doon rek, lépp loo bëgg mu yokk rek, boo ko tiimee jàng ci, nee na suñu borom dana la xéewale mu yokk yokk ba nga yëg ko. Kon loolu tamit mën naa bàyyi xel. Mu ne wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari fa shurbi bil mutahari yakuffu kayda al murgami. Te it yunawirul qalba sharaab min dalika al maa bil mujab wal qalba yuxyi duna aab wa an shiqaai yaxtami. Nee na képp koo xam ne nii jàng nga ci am ndox, maanaam guddi googu noonu tiim nga am ndox nii jàng ci guddi gi, guddi gàmm gi, nee na ndox moomu de képp koo xam ne nii naan na ca, maanaam ndox mu laab, képp ndox moomu noonu képp koo xam ne nii naan na ci, dana la muccal ci pexe seytaane. Seytaane mi nga xam ne nii moom la suñu borom ni seenum noonu la, neen ko noonoo, nga xam ne moom dara taxu koo jóg lu dul yàq, ku naqaree mucc la. Li ko waral mooy moom ni ko sëñ bi waxee ci Masaalik, amul benn yitte bu dul xeex. Te ku nekk maanaam koo xam ne ni benn métier rek la am, du noppalu, kooku xam nga ne la may def dana ko mën. Seytaane mu am doole moomu nag, nee na képp koo xam ne nii taaj nga ndox ci guddi gàmm jàng ca ndox moomu, képp koo xam ne nii naan na ca dana mucc ci seytaane, seytaane doo ko mënal tus. Te it yunawirul qalba sharab min dalika al maa bil mujab wal qalba yuxyi duna aab wa an shiqaai yaxtami. Képp koo xam ne ni naan na ci ndox moomu ñu tiim jàng ci, ab xolam day leer, maanaam suñu borom dana tàbbal ci xolam ak leer. Te it ab xolam day dund, maanaam ab xolam du dee, du am benn sikk. Suñu borom tamit dana ko muccal ci texee di nga xam ne moom texe rek lay mën a def, jëmm jooju nga xam ne naan na ci ndox moomu. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Mu del ñu ixyaau mawlidil basir yaxmil iyaala wa duyur fiihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami. Nee dundal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day aar kër, day aar njaboot ak kër, maanaam dana tax say njaboot mucc, say kër mucc, maanaam day aar njaboot di aar kër, day saafarab xol tamit képp ko bëgg a gindiku. Kon guddi googu guddi la gu jara bàyyi xel, gu jara màggal la. Ndax liñ naan promotion moom, maanaam guddi gi mën naan la raw na promotion, ndax maanaam lii mu ci wax, maanaam mel ni ku teewe Badar ak mucc ci xisaab ak mel ni ku teewe Xunayni, maanaam xeet yooyu yépp yooyu mu ci wax moom, maanaam fii rek nga koy gisee. Kon nan ci gën a nan ko bàyyi xel bu baax te gën koo waajal insha Allah taala. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp lu mu ci def rek mu nangul ñu ko te làqal ñu ko fu yàq eggul ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon dañuy daaneel foofu kàddu yi di wax ni wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.